Farba Ngom, voici la preuve que du doon ay allégations rek comme ce qui s'est passé dans le dossier de Karim Wade, parce que finalement on a perdu notre temps, on a perdu notre argent, on a dépensé des milliards pour fay ay juges, di leen fay ay salaires u millions, ba pare après finalement amul benn finalité.
D'accord, merci beaucoup. Nu mu tudd sax, Omar. Alors Serigne, est-ce que mën nañu indi ay jafe-jafe, indi ay wax ba yóbbu mbir mi Assemblée nationale, lever immunité parlementaire am, wala da ngay déglul preuve yi ba pare?
Mën na ne 30 secondes rek.
Waaw.
Waaw, parce que ngeer da koo weddi. Waaw, taman dama koo déglu nag, wax dëgg Yàlla.
Ñaar li ñu waxante xam na ko. Te temps bu ko weddee ñu xam.
Mais après dafa am xaalis bu
Dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis. Xaalis la ñu waxtaane. Moom xam na, xam naa.
Ah, ba nga jël mu jël.
Xaalis la ñu waxtaane.
Jël na moom yow.
Na ne jël na moom, jël naa.
Waa léegi terrain yi nag, waa léegi terrain yi du génn.
Baal mu sedd oui, ba jël nga Baal mu Waaw, baax na.
Damay génne. Man damay génne terrain yi. Terrain yi waxul Sonko sàcc ñuy jaay, da koy génne.
Waaw, d'accord, baal mu sedd.
Man lii moom ma soxal.
Waaw.
Ah, loolu soxal.
Baal mu sedd.
Waaw kay, leer na Sénégalais yi nag, feeñ nga. Kon yow waxu Sonko soxalu la. Sonko mu luubal garaawul. Man baal naa la.
May ma, xam nga dama ni Farba Ngom toog na ci émission wax.
Waaw.
Ne jël na, nga ni ma waxu ko. L'histoire m'a donné raison. Kon c'est une confirmation. Man lii musuma échappé. Maintenant nag, li am solo ba am solo, xam nga Farba Ngom doful, jinne jàpp ko bay def yenn transaction yi di ko jaarale ci turam. Doful muy am trace, doful. Fii les anciens ministres rek ñu bëri ñi ngay dégg, ñi nga xam dañoo nand le système bancaire, dofuñu bay dugg ci loolu. Justice bi li mu wax, c'est très clair. Dañuy ne dañu utiliser ay mécanismes sophistiqués parce que suñu système judiciaire yi dafay am ay défaillances yoo xam des fois dafay échapper yi technologie bu bees bi nga xamante ni gars yi léeg-léeg moom la ñu utiliser pour mën a def yenn blanchiment yi. Déglu rek, même mu ñëw rek. Loolu tax ñu utiliser terme bi. Gis nga, mooy tamit dafa am sens, dafa am solo si ñu koy wax. Léegi nag loolu la ñuy wax benn. Deuxièmement, man gisuma importance su procureur di def di autosaisir si mbir mi. Gisuma importance boobu parce que xamul da fii bu ñu sosalee médecins yi dañuy génn dañuy démentir, bu ñu sosalee justice dañuy génn dañuy démentir, kuñ sosal dañuy génn dañuy démentir. Mais est-ce que communiqué, premier communiqué bi ngeen wax, kan la fenal? Kum fenal?
Procureur.
Kum fenal? Farba Ngom la gën a fenal parce que Farba Ngom la ñu tudd turam.
La gën a procureur la fenal.
Non, taxawal rek.
Mais bu dee procureur génnewul kayit gi nag?
Kayit ban?
Yow
Mais yéen kon da ngeen bëgg a wax ni.
Yow jàngoo droit kon? Yow xamoo droit? Droit bi ngay wax yow, fan nga ko jànge?
Yow saa yi toog rek gérer.
Déet, foo jànge droit? Faux usage de faux.
Yéen da ngeen bëgg a wax ni Procureur moo génnee, da nga ne yow procureur moo génnee mbir mi, loolu nga wax.
Dama ne la da ci ubbi enquête.
Waaw.
Sinon bu ma fenal, dama ne la da ci ubbi enquête, sinon moom la.
Non, yow moom di nga muñ.
Dama lay wax lu leer nag.
En fait, y a un premier communiqué boo xam ne.
Mënuñoo toog ci plateau bi dosé guñ nga bëgg ñoo fenal.
Waaw.
Def ministère de la justice, def parquet financier.
Waaw.
Waa léegi taxawal.
Kon kay procureur la engagé.
Ñoom moomuñu communiqué boobu, waaw.
Waa léegi dama ne xam nga c'est très facile li ma lay wax nii.
Nga Ubbiwul enquête rek moom la neex.
May ma ñëw, may ma ñëw. Dama ni man Serigne Niang personnellement gisuma importance su procureur di autosaisir si mbir mi.
Waaw, parce que yéen la
Du da ngeen ne da ngeen si def devise bi lañ si def devise u réew mi. Mais man le plus important mooy man li nga xamee ni que moom mooy mandarga bi, cachet bi, ñu xamee ni fii effectivement li communiqué bi lu authentique la.
Mais yow nee nga.
Mais man simple Serigne Niang.
Nee nga communiqué boobu yow gëmoo ko.
Gëw ma ko, waaw.
Waaw.
Waaw, gëw ma ko.
Kon authenticité.
Waaw, léegi moo tax ma ne la Léegi xam nga lu tax ma ne gëw ma ko?
waxee authenticité. Waaw.
Man ci suma ultime conviction, man dama jàpp ni amul.
Moom dafa ne deuxième bi dafa am cachet.
Dafa am authentique.
Premier bi amul cachet.
Boobu moom bu authentique la. Léegi nag Farba Ngom, bu fekkee dañ ko tudd ci premier communiqué bi mu leer Sénégalais yëpp, mais na porte plainte. Bu porter plainte, soit sax mën na def contre X, comme xamuñu fu mu jógee. Bu boobaa nag bu demee ci yoon, yoon dina def enquête topp kanam mu génne loolu. Bu boobaa pour man sax mbir mi dina leer. Man maa ni Waa, dama ni déedéet, waxuma état, man waxuma waxu état.
Mais état tam warul nangu lool de.
Man dama ni Farba Ngom bi ñu tudd ci loolu, man ku ma ko defoon ma yóbbu la ci yoon. Ku xëyoon génne fii na ma da nga sàcc wala dañ lay topp, ma génne parce que pour laver sama honneur quand même. Tu as vu, loolu daf ci am. Maintenant troisième élément bi, dama ko wax sànq, réew mi dafa am loo xamante ni yow yaa ko wax léegi, yow Abdou Nguer, du ñii ñoo leen sosal. Ay rapport génn na fii tudd ay nit, te rapport li muy gën a pointer le doigt mooy ay soupçon de corruption lay wax, ay indice lay joxe ci nit ki. Dégg ko fi kenn benn rapport ne diw mii dafa def. Wax ngeen fi tout à l'heure ne ah ban entreprise la Farba Ngom mës a gérer, ndax dafa mës a yore dara loo xamante ni état bi moo ko moom bañ war ko topp ci yeneen yi.
Mais ñaata nit lañ fi téye si yoon te mosuñu yor loolu daray état? Ñaata nit la fi rapport tudd, ñu dem ba si kanamu yoon, ñu bàyyi leen? Kon nañ ci am une lecture déjà positive. Man, pour man, procédure, dama ni procédure bi, man laa wax sama ultime conviction, te loolu mën na dem en contradiction ak yéen ni ngeen gisee. Man gisuma fi benn procédure wala benn cuune bu fi justice wane, gisuma ko. Maintenant nag, si procédure tey li nga wax nag, benn mën naa ko partager ak yow. Bu fekkee dem nañ ba toll te foofu yeggaguñ fa niveau boobu, parce que bu ñu demoon ba war a yëkkati immunité parlementaire, balaa ñu koy jox convocation, il faudra nécessairement que ñu dem Assemblée nationale, jaar ci procédure bi. Bu ñu paree nag, nga xam ni moom nekkatul dara, ñu dem jébbal ko li nga xam ne ni que mooy convocation. Sinon loolu bu amul, dinañ delluwaat ci benn précédent, ci benn jurisprudence, mooy Ousmane Sonko Adji Sarr. Parce que Ousmane Sonko Adji Sarr, dañ koy jébbali convocation boobu, mu ngi woon ak immunité parlementaire am, te loolu gis nga conséquences yi mu indi sur le plan politique. Kon nag jàpp naa ne nañu njëkk a am une lecture positive. Yow yaa ngi défendre te li ngay défendre xamoo ko.
D'accord, mais Serigne, ci affaire
Voilà.
Mooy lan?
bii nii ak ci
Yow li ngay
Mayel kii mu laaj.
supposition yi Xaaral, ci supposition yi, est-ce que mën nañ ci dem lever ci immunité parlementaire Farba, si supposition yi ci li nga xamante ne ñi ngi koy wax, tudd nañ ko ci, ndax man, parce que dem nañu ba nga xamante ni loolu la ñuy jàpp ne dem Assemblée nationale, te loolu su amoon day jàll comme lettre à la poste, parce que ñoom ñoo détenir majorité bi.
Mayel kii mu laaj. Supposition.
Non, du ñoom am nañ lu leer, ils ont un rapport. C'est que ils nous cachent quelque chose.
Rapport bi Ñoom nee nañ rapport bi ñu sukkandiku.
C'est ce qu'il faut comprendre à travers les deux communiqués. Ñoom am na loo xam ne nii ñoo ngi ñu koy nëbb. Am na loo xam
Est-ce que ci loolu laay laaj Serigne, est-ce que ci loolu dëgg-dëgg mën nañu ci yóbbu nit ki Assemblée nationale, lever immunité am, tout en sachant que day deñ moom bu dee dañ ko fa yóbbu?
Waaw, mais loolu bu amul Waaw, Mais mën na ne, parce que bu loolu amul, mënuñu ko topp.
Juste pour enquête.
Loolu mooy problème bi.
Non la, si effectivement y a un rapport kay, bien sûr. Si effectivement y a un rapport scientifique boo xam ne day wane ni Farba Ngom dafa te bon ay il bénéficie toujours de la présomption d'innocence, mais buy wane ni Farba Ngom accusation de 125 milliards blanchiment capitaux, mais bien sûr gars yi dañuy lever.
Mënuñu ko
Non, dañ ne ay rapport yu bari.
Waaw.
Bu ko dajalee, mat na 125 milliards. Kon ku ne mën na caa am. Xaaral, Ousmane sax mën na caa génn.
Très bien, ah.
Ku ne mën na caa génn.
Non, du moom, du benn nit. Du benn nit.
D'accord.
Waaw kay. Mën ngaa xëy sax fekk ci turu kii.
mu joxaat Tey lu leen dal, joxal ma ko.
Mën nañ ci fekk sax sa tur.
Tour de table.
Ah.
Sama tur ci rapport wala turu monsieur Diop.
Su li néew la.
Alors nu mu tuddati sax, Aminata, est-ce que mën nañ ci vraiment yóbbu Farba Ngom à l'Assemblée nationale, lever immunité am? Si certainement, parce que li kiy wax léegi tamit dafa neex a gëm, mooy ñoom am nañ lu ñu am. Teg nañ fu wóor, mais démarche bi moo baaxul.
Effectivement, parce que ni ñu ko dooree moom normal, parce que tegal ñu ñaari communiqué, ñun on sait pas À qui se fier.
Aussi, il peut porter plainte.
Waaw, mën na porter plainte kay pour ñu mën a xam premier communiqué bi ko incriminé carrément fan la jógee ak kan moo ko bind. Mën na porter plainte, mais Farba aussi bu fekkee.